Kooku?
Ñun la.
Yéen a ñan? Bisimilah. Waaw, salaamaaleykum, ngeen fëgg.
Sëñ bi naka nga diree di.
Toog leen fii, toog leen fii, toog leen fii. Yéen ci jàmm.
Ci jàmm bu wër kay.
Pusi pusi may gi toog. Yéen a ci jàmm baax na.
Ci jàmm bu wër.
Alhamdulilah kay.
Waaw.
Ari kala. Lu doon seen tànk?
Ñun. Ay lii nii association bu mag bu nekk ci koñ bi.
Association, waaw.
Waaw, ak chef de quartier bi. Waa koñ bi ñoo ñu yabaloon fii nii.
Ah, d'accord. Loolu la. Maanaam association la waa koñ bi.
Xaaral ma bàyyi la kii bi expliqué la ko man.
Ah, maanaam
Ñun chef de quartier bi moo ñu yónni woon fii. Dañoo ne Ibou Lakkale, yaay Ibou Lakkale.
Waaw, n'est-ce pas, moom la lakkale, waaw.
Waaw, pour ñu ñëw daal nga joxe mburum koor dimbali ñu. Dañoo ne yow da ngay joxe te Yàlla tax. Yow lu baax rek ngay def. Loolu taxoon ñu ñëw fi nag.
Dégg naa sa kàddu.
Waaw.
Mburum koor mi maanaam ngeen ni laajte. Ndeysaan. Loolu mburum koor dañuy natt li nga xamante ne moo nekk ci kër gi. Man defi nekk, n'est-ce pas, booy xool alors ñu 10 xale lay doon, mais ñu ni ñoo xaw a génn alors. Léegi dinaa leen ñaata la ñu doon sax xale yi?
Lii nii xaalis bi daal 40 000 wala 50 000 ngay joxe.
40 000.
Waaw, wala 50.
40 000 wala 50 000.
Waaw.
Maanaam yéen daal yéenay ñëw si kër yi di dugg naa yéenay laajte mburum koor yi.
Waaw, di wër.
Ah, maanaam chef de quartier moo leen yebal, loolu ngeen wax.
Waaw.
Ah, maanaam yéen daal yéen la chef de quartier yebal.
Waaw.
Alors pour ngeen dugg ci kër gii di laaj ay mburum koor, ay suukari koor, ay tàndarmay koor. Di yebal kenn muy dugg ci kër naan ay day laaj mburum koor. Ngeen ñëw ak poxol ci sa quartier, loolu rek fëgg la. Mburum koor, alors xam na nañ ko war a jox. Le premier chose te ñi ko yelloo dañ leen ko jox. Mburum koor nag da ngeen ko bëgg a def comme occasion ñëw na mburum koor la ñuy laajte. Alors man je veux voyager à New York, New York laa jógee. Ngeen dégg na Ibou Lakkale day jox xaalis, day may xaalis fi du tukku sa yàggu fi. Da ngeen a ñàkk fayda.
Bi wax loolu sëñ bi.
Eh, ta gueule, ferme la.
Sëñ bi.
Eh, mettre dans la
Booy sëñ bi waay yow. Sëñ bi ñu ak yow.
Mettre dans la bouche.
May ko mu wax ba pare, may ko mu wax ba pare.
Naa ma ay suukar koor, mburum koor. Mburu yi da ngeen dem ci boulangerie yi ñu jox leen mburu.
Ñun fan yëpp dañuy toog.
Laajuma la yow. Ngeen def ak seen i ku leen gis yaakaar na ay kilifa ngeen, ngeen naa ma ay mburum koor, ay tàndarmay koor.
Waaw, wala ñun daal.
Eh, fii sama kër la, ici c'est ma maison. Alors
lu mu nekk sa kër kay du tax nga ñu ñaax.
Léegi pour mu gàtt. Levez-vous et sortez dans ma maison immédiatement alors.
Ñun tam yow lépp yaa ko def, waxoon naa la ko. Kii ñu ngi yaram yi bon yi.
Nañ dem
Ak sa bakkan bi ngay mel ne Morgan. Ak sa bakkan bi ngay mel ne Morgan.
Waaw, ki Morgan la wax.
Sa bakkan bi comme Morgan laa wax.
Man sama amul woon lu may rus Ibu.
Morgan.
Xaw ma Ibu la xale xaw ma.
Morgan. Booy bi loxo bi sax ma de.
Ba joxaleen ma ko foofu benn mbuusu bisaab waay. Waay déet waay.